Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan nañ mbégte lool di kàddu yéen ci xibaaru météo yi. Poussière la ñu am fan yi yëpp. Poussière boobu nag mi ngi commencé di wàññeeku ndànk, parce que boo leen xoolee Ndakaaru démb ak bërki démb xaw naa wàññeeku tuuti, parce que loolu ñu amoon phénomène ba mi ngi commencé di dugg ci géej gi ndànk-ndànk. Loolu nag terewul ba tey diggante Ndakaaru jàpp Ndar xaw a feex bi nga xam am nañ ko ci bëccëg gi xaw naa wóote lool ak tàngaay bi nga xam mi ngi commencé ndànk-ndànk ci digg réew mi. Nañ ci ñëw bu ci kanamee, mais nag pour le moment nañ xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Ay niir ak asamaan su leer lañu am, daanaka asamaan si amul ay niir. Li ñu gën a ràññeet la daal mooy ngelaw lu mbooy li nga xam day jóge ci côté Sahara bi, mi ngi dugg bu baax, di ngi dugg sax ci kanam xaaju genn wàllu sowu réew mi, gin fa mbooyo mbooyo mu tar tar rek, sedd boo xam ne desandi na tuuti rek ci waaxi Ndakaaru yi. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee. Dañu am ab seddaay guddi ci côté diggante Podor ak Ndar, foofu nañ am 15 degré ba 17 degré. Kolda tamit na sedd lool, na am 16 degré. Li ci des rek asamaan su xanaa seddaay bu xaw yem la ñuy am rek. Côté Casamance bi nag, Ndakaaru sax na xaw a wàññeeku tuuti seddaay bi, parce que 20 degré lay am. Mais nag fi muy gën a ñàkk a seddee muy fële ca Bakel, na am 23 degré, 22 degré ñu am ko Kédougou, 20 degré ñu am ko Tambacounda. Digg réew mi nag 18 degré ba 19 degré la ñuy am ci gox goxaan yu bëri. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool bëccëg gi nu muy demee ci wàllu tàngaay bi. Tàngaay laay wax sax parce que na commencé tàng lool. Fu mel ni capital Ndoukoumane di Kaffrine na am 40 degré. Loolu nag du mel lu neex sama mbokk njóobeen ni nga xam ragal nañ koor gi lool. Koor gaa ngi dëgmal, mais tàngaay waa ngi fi parce que nañu am 40 degré. Fanweer 27 degré ñu am ko fële ca Ndakaaru. Bu ñu demee ba ci Ziguinchor nañu am 36 degré. Bu mel ni Sédhiou nañu am 38 degré, 38 degré ñu am ko Kolda. Bu ñu demee ba ci kaw nag Ziguinchor, Saint-Louis na am 36 degré ak asamaan sax am par yenn saay mu niis, par yenn saay tamit asamaan si xaw a leer tuuti. Bu ñu demee ba ci penku bi, fu mel ni Bakel ak Matam na am 38 degré, 38 degré nañ ko am fële ca Tambacounda ak Kédougou. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey di yeesalaat xibaar rek ci taanam tàngaay bi nga xam mi ngi dugg ndànk ci digg réew mi, parce que ñu ngi dëgmal koor, mais nag tàngaay baa ngi dugg. Fu mel ni Ndakaaru nag xaw naa wàññeeku tuuti parce que 28 degré 7 rek lay am, mais nag digg réew mi mi ngi commencé tàng ndànk ndànk. Du nouvelle bu neex nag, mais nañ ci bàyyi xel bu baax. Météo nañ ñëwaat ci biir weeru koor di leen jox ay xibaar yoo xam ne nañ ko gën a yeesal. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour di ci am ay information. Ñu ngi leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.